Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa dañoo bëgg a def ay leeral ci xew-xew bi nga xamante ne moom moo xew te mu tasaaroo lool ci TikTok bi, ndax fu ma défilé romb rek maa ngi koy gis. Benn sëriñu Yàlla Yàlla la, ma nga bijaaw ba weex tàll. Naka noonu tamit ak beneen sëriñu murit, ñoom ñaar ñooy werante. Léegi nañu déglu ñoom ñaar ñëpp, suñu paree ñu indi ci ay jàngat yu am solo, mbokk yi.
Sëñ Aydara mi ngeen di dégg, fekkuma ko mu am sëñ Aydara Mbàkke, fekkuma ko mu am kenn ku ko topp. Benn bés la jooy ci suma wet ni ma dama soxla Yàlla. Ma ne ko sëñ Aydara, soxla Yàlla? Waaw, maa ngi sama kër gi ci Kër Massar. Moom it mu luyee nii, boobu dafa luyee, boobu sax amul kër. Ma ne ko dangay soxla Yàlla? Mu ne ma danga soxla. Ma ne ko dangay dëggal wala dangay fo? Mu ne ma Yàlla laa soxla. Ma ne ko xanaa xamoo ne man la Yàlla damaa def ma nekk kilifa yi ci yoonu lislaam, calaloo ci Cheikhul Khadim. Waaye man xamee ma Tijaan Xaadir, déedéet. Ay mbëkk rek nga àgg, ma bàyyi nga dem. Yaa ngi dégg? Mu ne ma man de soxla naa. Ma ne ko yow Saalum nga may fekk. Def na diir Saalum. Moo tax waxam bokk ak waxu Mbàkke Mbàkke, déedéet.
Nga fekk jàmbur boo xamul, jaxasoowu leen, sequ leen salaamaaleykum, musu leen a gisante, musu leen a déggante, nga xëy jël tuuma ju toll ni teg ko ci kaw ab deram. Waaye maa ngi sant Yàlla. Bu dee ne dama fa doon wut si Yàlla, kon man de wutuma ab safaan, wutuma lu bon. Waaye Yàlla daa def nag yow man dama laa xamut, te Yàlla def man bu doon ne tey jii laa la mas a xam tamit, dama naan la fekkoon nga la góor Yàlla yi di xamlu ka ma ko war a xamal, xamal ma ko. Man xawma kenn ci waa kër Cheikh Moussa Cissé yi muy tuddoo moom, xawma ci kenn ku dul ki dëkk fii ne moom defe naa sax way juróom a ko tuddee Cheikh Moussa Cissé. Moom ñëw na fii ba sama kër ne baayam nee na ko damay teewlu sa yaay dara lu baree bari ay waxtaanam. Kooku benn yoon boobu laa ko mës a gis, moo ñëwoon fii, booba laa ko mujj gis. Kenn ku ñuy tudd di tudd Cheikh Moussa Cissé ci waa këram yii, amu ci kenn koo xam ne am na ma ak moom genn jaxasoo, musuma cee jaxasoo kenn. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ku ci masa jaxasoo ak man tamit, boo moytuwul yaa fi ñëwal sa bopp de. Waaye man day lii mu ne dem naa ca këram, yàgg naa fa, loolu day dara amu ci. Te it wenn xaraf woo xam ni mas naa koo taatan ci kenn amul. Maa ngi sant Yàlla ci tuuma ji di wax ni dara du ci dëgg. Nim ñàkk a dekkee dëgg daal mooy ni nga xamee ne jant bi du maam feqewut ci suuf si. Mi ngi mel ne nit xëyoon na jant bee ngeen seen fii la feqee ci suuf si, noonu yi la waxam jooju mel. Maanaam jant bi moom ci kaw rek lañu ko mas a gis mu fay feqee, di fa fenkee, di fa sowee. Mi ngi mel ne mu ne jant bi ci suuf si la bàyyi ko jëm ci kaw, fa lay feqee, waaye fa lay sowee ci suuf si. Loolu yi de dafa mel ne waxam ji noonu yi la toll. Lii mu wax dal dara amu ci. Maa ngi wax nag sama njaboot bu ñu ko sax may lim bëgg, ndax wolof day wax ni njanaaw lu naaw Bu nangam wa lakkee day wut moroom. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yërëm naa ko, ñeewante naa ko. Su fekkee ne daa bëgg kenn ci njabootam mel ne Aydara, ah, maa ngi ko koy ñaanal, Yàlla na Yàlla may ko mu mel, am ku mel ne Aydara. Waaye Aydara da bokku ci njabootam. Teete woo ma ci diine, jàngaloo ma téere, jàngaloo ma xaraf, laaju ma la turu Yàlla, musuñoo gisee, musuñoo déggante. Wax nga daal wax joo xam ne dara amu ci. Yàlla na Yàlla gindi la, Yàlla na Yàlla jubbanti la, Yàlla na Yàlla jéggal nu te jéggal la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dañuy jël benn wax bi rek ci aaya boobu nga xam ne in jaakum fasiqin bi naba'in fatabayyanu. Bu ab yàqkat ñëwee ci ab xibaar boo xamante ne dafa tas, Yàlla nañu taxaw weddi. Sëriñ bi nag yàgg nañu lool ak moom. Ah, def na ci ñun lu ndey deful, def na ci ñun lu baay deful. Leeral suñuy làmpi xol nag ba mu tàkk, xamal ñu borom bi, kon amuñu fayam. Bu wax amee ñu noppi, kon duñu gor. Moom mote na lépp, ndax dafa seede démb tey door a ñëw. Te wax yi yépp yàgg na koo wax, yàgg na cee, yàgg nañoo bàyyiloo xel ne bés dina ñëw, kenn ku ne di ko mbubboo. Ku bëgg daraja mbubboo ko, ku bëgg tur mbubboo ko, ku bëgg ku ko tudd wala ku ko faale, ah, mbubboo ko. Kookoy Sëñ Aydara Mbàkke. Kon tey jii bu ñu taxawee ba boroom sikkin bu weex tàll taxaw di ko tudd, ah, duñ ne lu ñu bett la de, ndax sëriñ bi yàgg nañoo wax ne bés bii dina am, wala sëriñ bi yàgg nañoo wax ne nañu waajal lépp, te waajoon nañ, jekk nañ. Waaye fii ngeen woon a taxaw di yónnee seeni message ak di ko tas, foofu lañ leen di fekk si. Képp ku ci dugal message ñu tontu la. Du ragal it, du ñàkk fit, ndax ku xam Sëñ Aydara Mbàkke xam ko ci fit, gaynde la, du tiit te du raf. Lu ñuy seedeeti nag amu fi, ndax gaay yépp seede nañ. Ñi fekke démb bu fekke tey xam nañ ne Sëñ Aydara li mu am du chance de, mérite la. À l'âge de 16 ans la dëddu kër baayam, mu nekkoon étage. Ay taalibe baayam yeeslu ci moom, dem Gumba Ngeewul. Kon boobu xalaatagul sax bay ñëw Dakar, boobu ñëwagul sax Dakar, te boobu Cheikh Dame Seck mu ngi ak moom ak Baara Gueye. Kon boobu Ngumba Ngeewul la dooree. Kon tey buñ demee dem jiitu ju Géejawaay, kon Kër Masaar bokk na xëy na ci yi mujj. Kër Masaar daa bokk ci yi mujj. Am na yu jiitu jiitu Kër Masaar. Kon boobu lan la sëriñ bi doon tarbiyee ay ndongoom? Boobu lan la leen doon jox ba tollu ci seexal leen ba ñu gàddu garaadu cheikhul murabbi? Wax bu dofee nopp ya koy dégg war a wér. Taalibe yi seen oom yi sukk na, waaye seeni xel sukkul. Kenn mënu leen a léere, kenn mënu leen fii waxal nga ko sa bopp, kenn mënu fee ball li Sëñ Aydara. Benn Mbàkke Mbàkke mënta taxaw di wax la Sëñ Aydara di wax. Kon ngeen raw ko fuuf, kon ngeen romb ko fuuf. Kon duñu yegg ci tey kenn ku ne bëgg koo mbubboo, kenn ku ne nga bëgg mu nekk ne yow ci sa ëtt la ballee. Fitna naka ngi nelaw dee suñ ko yee.
Bu leen yee ay gaynde, sëriñ bi defar na ay gayndey gaynde. Nga xam ne tey bu ñu jógoon pour Sénégal yëngu, say Sénégal day yëngu. Ñun ñoo ci gën a tuuti, ñun démb lañ, waaye ñu fekkee bërki démb ak bërkaati démb ñu ngi fi, tiituñu, dawuñu, rafuñu. Kon ñun amuñu ku dul Sëñ Aidara. Ku ko laal balaa ngaa yegg ci ñu moom traversé, te balaa ngaa traversé di nga daj dëgg, ndax doo jàll. Kon ñun amuñu ku dul Sëñ Aidara. Ku ko laal balaa ngaa yegg ci ñu moom traversé, te balaa ngaa traversé di nga daj dëgg, ndax doo jàll. Wor ma nag moo tax mu demee nii, ak kàddu ya sëriñ bi yëkkati ne bu kenn wax, bu kenn jàll baat. Ndigal daa foor, kon dina demee neneen. Kon ci loo leen ñu woo, ñu wuy si leen. Waaye dal ak tey ak yar la sëriñ bi def ci ñun. Te ba kàddu yi jibee, nee na bu leen yëngal ci yërmandeem, ndax xam na ne yar na ay gaynde gaynde yoo xam ne mën nañ tukkal Sénégal gi, ba tax na kenn du nalaw tey. Mën nañ tere Sénégal képp ku fi yeewoo suba guddi gi nga nalaw ko, nga xam ne nuit blanche lay doon ci ñépp nag. Loolu Sëñ Aidara ko defar. Ay fàq tëdd yow kenn mënul woon ci ñoom dara, sëriñ bi récupérer leen, defar leen ba ñuy defaraate. Kon bu leen yee fitna. Sëriñ bi seedeel na ko boppam, nee na man duma bëgg a dem fenn, duma bëgg a dem ci kër kenn, ndax ci kër koo dem suba ñu toog naan ne kon dey moom la mu am foofu la ko jële. Génneel leen ñu preuve, amu leen ko. Fii la sëriñ bi génnee, fii la ñëwoon, fii la sukkoon. Boo leen ko amoon kon nii génne ngeen ko, waaye amul kenn ku mën a taxaw ci askanub Sénégal gi jam Sëñ Aidara baaraamub tuuma ne ko yaa fi def wala yaa fi wax wala fii nga ñëwoon di wut Yàlla, amul. La koy gane si fii la ko ganesee ci ëttu Sëriñ Tuubaa bii, ci kër baayam ji. Génnul, jéggaaniwu ko, wëriwu ko, da koo fekk si. Te daa tarbiyu boroomam ba am ko. Kon xëyul xëyul rekk àdduna yépp dégg ko, déedéet. Kon dee leen def attention ci boo leen di wax. Lii nag duñu metti, ndax kat ku bëgg a siiw ci jamono ji, wala nga bëgg ab tur, wala nga bëgg ku la seen, boo yegsiwul ci Sëñ Aidara Mbàkke doo yegg fa nga bëgg a jëm. Ku bëgg a xam Yàlla bu wër, ci ëttu Baay mu karamu bii nga koy xamee. La muy ball di ko wax, kenn dégguñu kenn ku koy wax. Day xamal Yàlla ba xamal Yàlla koo xamante sax egsiwul ci ëttam ci. Ci travers image dong la koy gis, la muy wax mu leer nàññ ci noppam, ci xelam. Ñaata témoignage lañ ci am? Ñaata nit ñoo ñuy xëy di woo, di ñu message, dañoo bëgg a gis sëriñ bi, ndax lañ ñuy wax kat ñun ñu ngi koy dégg di ko jafe, mu ngi ñuy yeggloo ci suñu borom te gisuñu ko. Nit di ñëw ci yéen di jooy, sëriñ bi xaarul kuy jooy, déedéet. Moom li mu yor yéene na ko ñépp. Bu fekkoon ne dënn yi yépp a war a xam Yàlla, wala leerub suñu borom yegg ci si dënn yépp, kon sudoore yépp ubbeeku nañ, gindeeku nañ ci leerub suñu borom. Sëñ Aidara nag kenn du moom, ndax la mu yor tabe na ci lool, te bu ko joxee du ca topp di dem di wëy wala di naan diw maa ko ko jox. Ñim fi jox turub Yàlla bari nañ, ñii di boroomi daraja, ñii di boroomi tur, te toogul fenn di ko ba tiitaroo wala di ko ndamoo. Tey nag buzz nga bëggoon, Wallaay, borom sikkin bu weex tàll bi am nga ko. Bu dee kenn buzz rek nga bëggoon, bippee nga nag ñu am crédit comme ni ko sëñ bi waxee. Waaw, dañoo am crédit, am connexion, te sëriñ bi rek lañ ciy topp nag, topp ñu ci keneen. Waaye sëriñ bi dañoo jiitu rek woo ñu ci ay teggi nag yi wor ma. Dañoo mënta ñàkk a wax nag, ndax lu yëngu rek la ko yëngale ko ëpp doole fëpp. Sëriñ bi daa taal ci ñun loo xam ne kenn ci yéen ñooñu mënu ko sax taal nag. Kon noppaleku leen, basta, massa massa nag, yéen ñi nga xam ne dangeen a bañ Sëñ Aïdara, massa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Mbàkke, suma kàddu Yàlla la fekk ci jàmm ak salaam. Maa ngi lay baalu ak di la jégglu ngir jullit ak morom ma ci kàddu yi rafet yi nga xam ne wax nga ko jëme ko ci man. Maa ngi lay jégglu, maa ngi lay baalu. Wax nga kàddu kilifa, wax nga kàddu ku mat, wax nga kàddu ku wone ne ci njabootu Sëriñ Tuuba la. Jégglu naa la, baalu naa la. Dafa am rek koo xam ne xëy na niroowaale na te mu yàgg lool. Yàgg na nag, jàppatuma sax at ma, wax dëgg Yàlla. Ma dimbale woon ko ci lu mel nii, te waxtu boo waxee kenn amu sikki sàkka ne day jàpp ne ki wax Yàlla Yàlla la, ndax dégguñ ko fenn ci Mbàkke, donte dañ ko ne xam ne pat, waaye xam nañ ko sax, waaye dañ koo déggut fenn yëngat ku ne Yàlla Yàlla ci biir yoonu tuuti. Aji tamit dem ba am ndigal mën koo jox nit ba mu mën di waxee xam Yàlla ne sëriñ dafay xamle Yàlla, maarifatu billah. Ñett day dem bu xam Yàlla def ko ci say taalibe ñu di ko waxee dëgg dëgg. Ñun de fiñ toll nii, kuñ ko gis rek dañuy jàpp ne kër Njàmme Daaru bu kër Sëriñ Tuubaa bu Njàmme Daaru ci nga ko amee, parce que déggowuñ ko fen. Naam, li nga wax la nag mooy Yàlla mun naa dikkee fu ne, waaye daal am ku xaw a niru ak yow te yàgg na, wax dëgg Yàlla, ma joxoon ko ko. Moo tax bi yëngatu bi amee he booba Yàlla Yàlla tee nit dégguñ li nga yëngatu, ma jàppoon na ne xëy na Mbàkke Mas booba la gannaaw bi yow. Nit matut, mën naa am njuumte. Maa ngi dégg ci yow Yàlla, maa ngi jéglu ci yow Yàlla, maa ngi jéglu ci yow yaay, maa ngi jéglu ci yow. Mbàkke, sa kàddu rafet na, ku la dégg rek dina xam ne kii ci waa Mbàkke ci la bokk. Ku dégg kàddu yi nga tontu rek dina xam ne ci waa Mbàkke ci la bokk. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi lay baalu ak di baalu ak képp ku bokk ci yow. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kaddu gi la ku ko dégg rek yaatal ko mu àgg fu ne te buñ ci wàññi dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mbàkke.
Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboole seen murid yi yépp, dalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni ku fi nekk ci njabootu sëriñ bi moo yor sa kilifteef. Sant sëriñ Xaalid Mbakke mi nga xam ni mooy sunu buntu ci Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Sëriñ bi, dégg naa sa kàddu, taggoon naa la ci suba sax nag ne la borom bijaaw bu rafet bi, borom kaala gu rafet gi, borom sikkim bu rafet bi. Di ñaan Yàlla tamit, Yàlla na la Yàlla jàppale noonu ci jikkoog lu mën a doon ci lu baax. Yéene naa la ko, ndax ku xas am ak defaru ci sa boroom, danga am xol bu tàlli boo xam ne doo yéene kenn safaan. Kazalika doo bëgg a yàq nit, kazalika doo bëgg a wuññi sutura. Waaye nag amma dama xëy dégg sa waxtaan, te man maag yow mosunoo gisee ci àddina.
Te li nga ma magee, bu fekkee ne bari na tamit, demul ñaari yoon, ndax bu fekkee ne sama 50 at am na lu ca tege, gëw ma ne yow am nga 100 at, kon magoo ma ñaari yoon. Ah, ma jàpp ne waragoo yegg ci xaal boo naagee ba duutoo ràññee ku tudd Aydara, sant Mbakke, dëkk Kër Masaar, te noonu yi nga ko waxee, luye woon fa, ñëwoon ci samay tànk di jooy. Man de, Yàlla boo gis sama ranxooñ, ndax xam naa ne lu ko sotti yombul. Ma jàpp ne tamit nangu naa sa kàddu, dangaa juum. Waaye man dey, ni ma la ko xewoon, musuma laa so, musuma laa gis, yow it musoo maa so, musoo maa gis. Te defe naa ne taalibe yi ñëw ci yow te amal la njariñ, wala nga amal leen njariñ, wala ñoom ñu amal la njariñ, defe naa yaa ngi leen di ràññee bu baax a baax, ni nga ràññee sa njaboot. Ma jàpp ne boo amee dong bu tudd Aydara Mbakke, tarbiye ko ci Yàlla, waroo yegg ba xaal bii nga naan dama koo jaawale ak dama juum, ndax Aydara daam jëmm, am melo, amu tur. Dégg nga saw tur, man koo tudd, wala nga gis ma ci internet bi, gis sama melo, waaye xam de moom defoo ma ko, ndax mosuñoo jëmmoonte ci zahir, mosuñoo daje, mosuñoo gise. Ndéem wér na ci yow, na wér ci sa njaboot këne man day bu ma sañoon addina bépp boo yoree leeru Yàlla nga tasaare ko fa, ku ko xamul nga xamal ko ko. Koo ko xamal tamit moom modestie ak woyof gu toll ne wax dëgg Yàlla diwa ma ko xamal, loola wàññiwul dara di. Waaye nag man day leer gii ngay wax, jëlewu ma ko ci yow, jëlewu ma ko ci sa morom, jëlewu ma ko tamit ci kër Njàmbe Daaru googu ngay wax. Waaye tudd nga ne kër Sëñ Tuubaa ñu bari xam nañ ko, waaye dañoo noppi waale ak moom. Ñi noppi bàyyi leen ak seenu noppi, ñay wax tamit nga bàyyi leen ak seeni wax. Boo ca déggee loo mën a jariñoo nga jël ko, boo ca déggut loo mën a jariñoo tamit nga bàyyi ko muy wax rek. Ndax man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa dalika adaful iman. Loolu mooy ngëm dëgg-dëgg. Ngëm tamit gëm dogal yi da cee bokk. Bul jàpp ne tamit koo gis ñu ne mën na ngawar, nga ne comme am nañ fosi kursu diw suñ kër la jàngee ngawar. Bu fekkee dama mën ngawar, ah, seen kër am fosi kursu, danga war a laaj ndax suñ kër am na fosi kursu, ndax daan naa fa jàng waram déet. Bu fekkee fa la jàngee war, man nga war, bu ma mënee nga war nag da ngay apprécier wax na kii mën na nga war, waaye nag bul ne maa ko jox secret bi mu xamee nga war, te fekk musulaa gis, musta war saw fas, musoo koo tàggat. Nangul naa la ko te ànd ak yow ci loolu, te man it di la jégal ngir jëmmi Yàlla, ndax xam naa ne man mii sax weesuwuma juum, te bu ma juumee dana am modestie wax ne damaa juum. Kon nag alhamdulilah, yow it bi nga amee modestie ne dangaa juum, xëy na nag dese naa mel na mu war a mel, ndax boo ne dama laa jaawale ba léegi mën nañ ne day maslaa ak sëñ bi rek, waaye xam na ne sëñ bii la maslaa woo de, du man. Man xamoo ma, xawma la, musoo maa tarbiya, musoo maa jox wenn tur Yàlla, musuñoo daje sax ci àddina, musuñoo gisee. Ginnaaw nag mbooloo la topp, ah, ma di la ñaaxaat, ndax defe naa ne su fekkee ne dañ may tudd di tudd sëriñ bi, amaana kon am wet goo xam ne ma doon jëwriñ ci yow. Ma di la wax rekk ne woote ci Yàlla day, bu fekkee ne ni ko Yàlla santaane ak yonent bi ak sëriñ bi, doy na sëkk, jërul dolli ko kenn. Ku ñëw ci sa mbooloo du la yokk, ku bàyyi ko ci sa mbooloo tamit du la wàññi dara. Man mii de bu doon dama bokk sa mbooloo te génn ca, mënu laa wàññi dara, bu fekkee la ngay woote dëgg la. Ma bëgg laa xamal nag ni man sama baay laa tarbiyu, Daaru Muxti laa dëkk, am adresse bu leer naññ. Demal nga laaji sama magi baay ya fi newoon te jóge fi, nga laaj seeni njaboot, wala nga laaj sama rakki baay yi fi ne, wala nga laaj seeni njaboot, wala nga laaj ña ma dëkkaloon. Man lii xaal bii ba ma dee tuut tànk ba léegi, ku ma xam ci nga ma xam, kenn xamuma ci leneen. Buñ ma xamoon ci leneen lu jiitu yow, samay bokk ñooy jëkk a taxaw ne kii kat daa poose mbir. Waaye man nii may doxee ba ma dee tuut tànk 17 at ba fii may waxee ak yow, te yow yaa ngi tudd ne Kër Masaar ci ki nga ma jaawaleel, te man Kër Masaar 2008 2009 laa fi ñëw, te booba bi may ñëw indaale naa mbooloo, te mbooloo moom fekk nañu rukk leen ci Yàlla ba ñu am tawxiid ju set wicc. Waaye yemuñu ci maarifa booy xam Yàlla rek te doo ko jaamu, waaye maarifa booy xam Yàlla di ko jaamu te doo ko bokkaale, maarifa boo xam ni Bu set wi ci lay doon, bu leer naññ, ànd ak tawxiid yu leer naññ, ba yegg ci yaqiinu dalaala, romb ko yaqiinul xabar, romb ko ba yegg ci yaqiinu shahaada. Mu leer la naññ ne yow mii yaa ngi jaamu Yàlla te ber nga ko, kennal nga ko, ndax Yàlla du ñaar du ñett, Yàlla du nit du jinne, Yàlla du yi ñu ko teg, Yàlla Yàlla la. Ñu ber ko ca kennam kookee. Ndeem nag rafetlu nga la may wax, kon amaana kon xam-xam baa nga fa, bu fekkee ne li may wax sell na. Waaye bu ma ca boolee lu sellul sax, na ko Sëriñ Tuuba bëggee, wàcc naa yoon wa. Ma di la wax rekk ne sa wax jii nga tuub na doon tawbatu nasuux. Tawbatu nasuux mooy tuub gu wér gu set. Tuub gu wér gu set day mel ne ku joggi ci xalu sawara, duutu ci joggeeti ba dinay tukki. Te loola mooy lii nga tooñ jaamub Yàlla bu tudd Aydara Mbakke, xamoo ko, xamu la. Sa njaboot googu fan ko dugal ci internet bi, nga wax leen ne nañ ko dindi ji, ak tooñ la. Nañ ko dindi ji, ak tooñ la. Ndax it am na ñooñ bu leen Yàlla xasee def ci xol yi, dana jafe lool nga def maxwu far leen ca xoli jaam ña. Ndax it loola sama borom moo koy def. Man sangutuwuma ko, takkuma ko téere, ndax man awma aada yooyu, takkuma dara, takkaluma samay njaboot dara. Nañ jaamu Yàlla, nañ jub, nañ tegu siraatal mustaqima, nañuy dundee lu lew, nañ moom seenu làmmiñ, nañ bàyyi nit ñi ak seeni der te jël seeni der joxe ko addiya. Kon nag jéggal nanu la ci xol bu sedd guy, ndax nun ku ñu tudd di tudd Sëñ Tuuba, sañu ñu laa mere, sañu ñu laa jàppal lu ñaaw, sañu ñu la koo xoolee. Waaye nag man mii de, àq bi ma am ci di la waggar ngir xam ne am na ñu la sopp ak nu la topp, àq boobu nga war a am ci xam ne Aydara am nañu ko sopp, am nañu ko topp. Sooy wut daraja wala barke wala bës, nga wut ko ci geneen anam te bàyyi ma bañ ko wutee ci man. Bu dee tamit da ngaa bëgg a xamanteeg man mbaa nga
Waa mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañu vidéo yi nga xamante ni góor gu ñime Yàlla gi moom moo ci nekkoon doon wax, muy Yàlla Yàlla yi.
incha Allahu
Gis nga lii nag dafay wane pas-pas bu bon, pas-pas bu bon li muy def doomu aadama, ni muy ñàkkloo jom doomu aadama. Défendre ñu keneen ki sax de, ndax ñoom ñëpp la ñu boole yemale. Waaye da ngay gis jikko ju suufe gii nii, yow lan ngay xëccu ci nit ay naan ko dama ko man maa ko jox li mu am, mel ni que ne yow da nga am dara. Al amru kulluhu bi yadillah, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Te yéen sax da ngeen a amul tus ci Yàlla, ndax tënkuwoo leen ci Alxuraan, tënkuwoo leen ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog, yéen ñaar ñëpp lañ ci yemale. Dem leen ngeen topp Alxuraan, dem topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne jikko yu suufe yii nii ci yii ngeen nekk nii, ku mel ni docteur Ahmad Lo, Cheikh Ibrahima Khalil Lo, ñi dund sunna ak Alxuraan ak sunna, ñii nekkuñu ci yii nii. Mi ngoog, kon li am solo moom mooy que ne dem topp Alxuraan, dem topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo am solo, moom moo gën yii nii. Aleykum salaam, ñuy jéem a xëccoo. Mi ngoog, te ñoom yoruñu ci dara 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 dara. Ndax ku xam Yàlla subhanahu wa taala wala kuy xamle Yàlla doo mel ni ñii nga mel nii. Ki xam Yàlla mooy kiy dund Alxuraan, dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñiy xamle Yàlla mooy ñiy dund Alxuraan, dund sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax foofu la Yàlla xamalee boppam ci Alxuraan. Yow naka nga naan da ngay xamle Yàlla ba pare yéen jàngoo leen Alxuraan, toppoo leen sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Te Alxuraan fa la Yàlla wax la mu bëgg, la mu bañ, léppam, ay melokaanam, ay turam, léppam Yàlla fa la ko wax ak ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yéen bañ na ko ba buñ leen waxee sax, boo leen waxee kaay ñu xamal la Yàlla, doo leen jàngal nit Alxuraan, doo leen jàngal nit sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yeneen i méthode, yeneen i mbir yoo xam ne seytaane moom moo leen ko taaralal ci ngeen ne ngeen di tarbiya nit ak yu demee noonu. Mi ngo seen taalibe yi ñun ñoo dëkk ak yéen, ñun ñoo dëkk. Ku ci woote woo xam Yàlla wala xamle Yàlla wala maarifa wala yu demee noonu, boo ko xoolee du julli, da ngay xool tux yamba, naan sàngara, ci jikko yu suufe yu bon yi dong ci lay nekk. Mi ngo kon naka ngeen xamee Yàlla? Nit naka ngay xamee doole gaynde ak kàttanu gaynde ak gaynde la mu sañ, la mu mën, ba pare yow te doo ragal gaynde? Loolu nu mu mën a nekkee? Loolu naka la mën a nekkee? Rawatina ak Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ne dafa am kàttan. Yàlla nga xam kàttanam, màggaayam, li mu sañ, doole gi mu am, lépp li mu am.
Ba pare yow nga ne da ngaa xam Yàlla ba pare te yow doo taxaw ci digalam yi, bàyyi woo tere bi. Nga ne da ngaa xam Yàlla di ko xamle ba pare yow buñ la nattee ci alxuraan kenn du la ci fekk, buñ la nekkee ci nattee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du la ci fekk. Loolu ay caaxaan la. Libéré leen seen taalibe yii nii. Xoolal jigéen bi, moom laa ci gën a yërëm ndeysaan, mi ngi ci ngat ngati ah, mu foog ne ñoom ñi ngi ci dëgg, fekk ne yow nekkuñu ci dëgg. Ku nekkul ci alxuraan, nekkoo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkoo ci dëgg ak lépp loo mënti woote ak lépp loo mënti am. Moo xam da nga am ay mbooloo, moo xam da nga am alal, moo xam loo mënti am ak fu la nit ñi teg, feek tënkuwoo ci alxuraan, tënkuwoo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci caaxaan nga nekk. Seytaane moom moo la taaralal lool nga nekk. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wa zayyana lahum sheytaanu amalahum. Seytaane moom moo leen taaralal seen jëf yi nii, seen mbir yi ngeen nekk nii di woote woo, ku nekk di xëcc daraja, ku nekk di xëcc mbooloo. Waaw, naan diw maa ko defal lii, diw maa ko defal lii, diw moom it naan man lii ma am nangam nangam yu demee noonu. Yëpp ay caaxaan la. Dam leen topp alxuraan ak sunna, mooy lii wér.